Patriote wala plutôt influenceur, ku ci jël kàddu, la muy wax moom mooy suñu xel dal na, la ñu bëggoon am nañ ko itam. Moom mooy premier ministre, président du parti Pastef, dem na seeti Azoura Fall. Ak lu mën di am, ñun suñu xol sedd na.
Mais pas mooy li may wax rek. Parce que dafa en fait, Ousmane Sonko, c'est quelqu'un boo xam ne nii, maanaam damay naan boo gisee Sénégalais yu ci bëri ànd ak moom. C'est quelqu'un boo xam ne nii, il est très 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 logique.
Très bien.
Et conséquent dans sa démarche. Ay mbiram dafa leer ni maanaa ko bëggut a gis, maanaam fi mu jëm da lay wax ni fii laa jëm. Et c'est quelqu'un boo xam ne il n'a pas peur d'échouer. Xam nga lu ma neex ci Ousmane Sonko, c'est-à-dire buy jël décision, il n'y va pas ci ay calcul. Non, loolu dina neex nit wala di politiquement correct, il en a cure. Moom li mu gëm lay doxee ak ay conviction, te man, pour man, loolu mooy nit.
Très bien.
Tey jii nii, militant yooyu noonu daf leen di gën a rassurer, parce que nag tamit alburaax surtout ñu wax ko fii. Tey la waalo neex, mais am na ay temps nekk militant Pastef fii Sénégal crime la.
Crime la de.
Nekk militant Pastef fii Sénégal, maanaam tu es susceptible nga ñàkk sa emploi. Aéroport boo fa wàccee takk bracelet, dootoo ko defati, ci ngunu gi lañ lay dugal. Dem ba ay nit sax, maanaam eggoon na foo xam ne nii man toog naa ak nit mu may gëmloo ko ne réellement li gars yi di wax ay non, ay bomb la ñuy waajal ak dañ bëgg a tas réew mi ak lu nekk. Accusé nañ leen ko, diaboliser nañ leen, façon diabolisation bu nekk. Lu nekk dund nañ ko, torturer nañ leen, tëj leen, jàpp di leen raaful comme ay patati dokk ci groupe Pastef kese. Boo ko defee yow am nga problème. Nit ñi da ngay romb sax ñu lay xool. Ñu dund loolu yépp.
Très bien.
Tey mu ñëwaat fii nii, ñu ne non, parce que lan? Non, mais xam nga man ban benn problème laa am. Gis nga, man damaa gëm benn affaire, te Ousmane Sonko dafa bokk ci lu tax mu neex ma, dafa am fulla. C'est-à-dire c'est quelqu'un boo xam ne nii, quand tu le vois, da ngay gis ne sénégalais quoi, bu am fulla, liggéentewul lu nit ñi di wax ak kuy mer ak kuy naanaa cure. Moom xam nga lu mu gëm, ay conviction am, li mu gëm.
Très bien.
Loolu lay appliquer, te dafa gëm ni que moom du abandonné ay njabootam. Wane na ko fi bi mu ko laajee bi fi Barthélemy Dias agressé loo ay nitam, dafa taxaw carrément xam la ko ne nii lii duma ci amul, lijjantiwul ay ñu naan non, ay c'est le premier ministre, warul wax lii ak non, parce que loolu la gëm. Parce que ñoo xam ne nii boo laajee bakkan sax ñu jox la. Non, ñooñu waroo am ay benn retenue wala benn calcul booy am ci défendre leen.
Très bien. Très important, oui. Am na cofeel ci ñoom, tout le temps dañu koy daal di gis bu yenn affaires yi amee ba ci nomination. On se rappelle très bien, fàtte xaju fi, génnoon na def sortie ca saasi itam, nga gis ñenn ci ay militants yi nga xam ne tout le temps dañ koy topp, am benn dal bi. Beneen ponk boo xam ne itam, oui, Kairé moom dafay desandi, lii injure publique la, la ca des bonne mœurs.
Waa, en fait foofu nag il faut ñu def la distinguo, le distinguo plutôt. Parce que ñu bëri j'ai entendu des gens dire que ni oui, parce que Kairé li mu défier l'autorité, moom moo tax ñu téyandi ko ci kaso. Peut-être mën na bokk ci li nga xamante ne moom moo tax de façon globale. Mais d'après les avocats, ils ont présenté un dossier médical pour Azoura qui manifestement démontre que il n'est pas fait pour la rigueur carcérale. Les conditions de détention ne sont pas faites pour lui, parce que Azoura quand même, ñu bëri xamuñu ko, mais dafa feebar.
Très bien.
Et loolu ay avocats am indi nañ un dossier médical solide bu ko confirmer. Et dans ce cas précis, topp ñu ko ngir crime. Azoura, il n'est pas poursuivi pour viol. Du crime, deful dara. Reyul nit. Lan lañ ko jàppee? Nee nañ injure publique wala comportement contraire aux bonnes mœurs. Maanaam benn kàddu bu ñagas wala bu xotti worma. Donc kooku noonu, te xam na, ñëpp xam nañ que ni il présente des preuves de représentation. Azoura bu génnee Sénégal, fu mu jëm? Azoura, Ousmane Sonko ak Diomaye Faye la bëgg ñu réussir de. Mu fekk ko am ndam Sénégal fii di dox di daagu. Et puis il a des projets et tout. Donc tey bu fekkee ne condition de santé mayu ko pour mu nekk dans des geôles, bu fekkee ay avocats am produire nañ une preuve buy wane ni boo xam ne ni certificat médical boo xam ne un médecin assermenté moo ko bind, wane ni kii wér-gu-yaramam mayu ko pour mu nekk ci kaso.
Très bien.
Mais dañ koy libérer.
Yaa ngi wax ci wàllu wér-gi-yaramam tey, ba mu taxawee ci devant la barre, oui, dafa génn ay cicatrices am ngir wan ko le juge, wax leen exactement lii nga xam ne moom la ko président Macky Sall def. Au même moment itam am na benn xale bu jigéen, noonu lañ ko mën a tuddee, moom itam ñëwoon ngir manifester, wane cofeelam ci Azoura Fall, dafa sax mujj daanu ci salle bi. Yooyu yëpp séquelles yooyu noonu mu naroon koo dundee. Pendant ce temps gis nañu Alioune Tine moom itam mu bind ci page am pour wane na Azoura Fall leneen la gën a soxla ko ñu yóbbu ko prison.
Mais c'est boo koy wax des fois, yenn saa yi gars yi dañuy mel ni ku amnésique. Xam nga, man boo gisee ñenn ñu bëri fii du ma leen déglu parce que dañu perte pour man toute crédibilité ci sama kanam.
Très bien.
Parce que bi ñuy nekk fii ñuy xamal gars yi, xam nga, les militants de Pastef là, bi ñuy nekk di leen torturer, di leen mettre dans des conditions de extrêmement dégradantes. Ñu ci bëri yëg nañ ko.
Très bien.
Parce que dañ doon toog fii di alerter. Nit ay nit nga gis ñu leen di gis ay gendarmerie, ñu cité ci ay gendarmerie, cité ci ay brigade de police, commissariat de police, cité ci même au niveau de la maison d'arrêt et de correction de Rebeuss. Yoo xam ne ay sévices corporels ak yu ni mel yu ci bëri, ñoo xam ne ni retour de parquet plus de 10 fois.
Très bien.
Retour de parquet. 10 retour de parquet, di leen tàncaloo comme ay xar. Ñu taxaw, ay nit ñoo doon toog fii di jéem a légitimer naan noo wéy manifestation buñ ko interdire, boo ci demee donc luñ la ca fekk te alors que gars yi demuñu sax du manifester. Xam nga, dañu nekkoon dans une tentative de dissolution de tout dissonance. Gis nga li xew Gaza, bande de Gaza ni Israël li mu nekk di fa def nii actuellement en Palestine. Loolu la Macky Sall ak ay ñoñom doon def ci militant wu Pastef yi.
Très bien.
C'est-à-dire dañ leen bëggoon dispatcher loo carrément ginnaaw bi ñu tasee seen parti. Ginnaaw bi ñu tëjee seen siège, jàpp seen leader, dañ ne dañuy fexe ba Sénégal nit noo dootu fi waxati turu Pastef. Nit doon dootu fi identifié wu ci turu Pastef. Boo solee couleur Pastef ñu jàpp la, boo takkee bracelet Pastef ñu jàpp la. Yow, comment nan ngay comprendre nit yow takk, ñu nekk dans un pays de droit, nit kii di takk njël, kii di takk croix, kii di takk ay caq, kii di takk ay lam, lu ne nit takk ko, nga takk benn bracelet ñu jàpp la ni la lu tax nga takk lii. Wala gis photo nit Ousmane Sonko ci sa téléphone, te téléphone boobu boo fekkee gis fa tout photo Neymar wala photo Cristiano Ronaldo wala Wally Seck wala leneen ak leneen. Nga taxaw parce que gis nga fa photo Ousmane Sonko, nga taxaw ni ko looy kii la lay def sa portable. Nga wax mu saaga la ndey, jàpp dóor, toj sa bopp, def la lu nekk. Ñooñu ñiy taxaw fii di wax nii ñëpp, ils étaient bouche bée. Ils rasaient les murs. Tey lañ mën a taxaw fii naan non, ay non, nit waroo gis nga fii nañ waxante dëgg. Man je l'ai toujours dit, je l'ai dit ici ci plateau After Ndogu à l'honorable Ami Dia, ma ne ko man, pour man, loi d'amnistie bi nga xamante ne yéen ko doon jéem a abrogé dafa yeex bi Thierno Alassane Sall di dugal projet de loi, parce que man dama jàppoon ne loolu dafa bokk ci premier, mais la reddition des comptes, mais aussi l'abrogation de la loi d'amnistie. Pour man dafa waroon bokk ci priorité, parce que gis nga am na loolu tant que xamul, gis nga justice dëkk bu mu amul. Bu ñu kenn nax muy amul lu fa waaye ci mënti def ba jàmm am ci réew mi.
Très bien.
Bu milliards yi doon taw, pétrole bi de ball fu ne, parce que noonu jàmm première noonam mooy injustice.
Injustice.
Te injustice boobu, tant que ñu expliqué wuñ ñu comment na lañ def ba 84 personnes ñu rey leen fi Sénégal ci ay conditions, ngay jàpp gis nit ñu lay jéem a justifier, kee taxaw fee yor drapeau, ñu jàpp to dóor tel bopp bi tas, koo xam ne dafa dem ñu lay expliquer naan la ay géej gi lañ fekk ay xale yu faatoog yooyu noonu, ngay gis ñoo xam ne ci ay conditions yu inhumaines. Ziguinchor wala Bignona, Casamance, je te dis, chaque manifestation bu Ousmane Sonko di génn wala nga dégg rey nañ fa trois personnes, quatre personnes. Mais léegi on va laisser ça par perte de profit. Nit ñi li ñu dund, ñu am ñoo xam ne fa lañ jaaree kii. Ñun recevoir nañ fii Sans Limite benn xale boo xam ne da ngay xool xam ne kii il a perdu sa tête. Il a perdu carrément le nord, xamatul fu mu nekk. Yaay ji jaaxle.
Très bien.
Xale bu ndaw koo xam ne nii guinéen la, Ñu jàpp ko, déggul sax wolof. Yóbbu ko ci kaso bi un an et quelque. Kooku nga déconnecté ko même du tissu social, xamatul fa la nekk, il perd tout. Léegi ñu toog, ay nit ñu taxaw, même personne yi taxawoon di légitimer loolu ñooy taxaw naan la non, ñi dañ leen war a jàpp, dañ leen war a kii. Bu ñu am, bu leen am complexe. Je le dis aux militants de Pastef, bu leen am benn complexe, nit di leen gëmloo naan leen carrément non, ñii dañ, c'est-à-dire lii dëgg bi mooy que ne ñun, comment il faut ñu expliquer ñu comment ça se fait que ne le Conseil constitutionnel nee na loi d'amnistie lii di torture, traitement dégradant, inhumain, crime bokku ci. Comment ça se fait que plainte Pape Abdoulaye Touré ba léegi aboutirul? Yeneen plainte yi nga xamante ne ñu ngi koy annoncé nañ ko yëpp, lan moo tax mosuñu ci instruire benn plainte? Il faut que ñu expliquer ma loolu. Pour man, débat bi foofu la war a nekk.
Très bien.
Parce que loolu xamal nañu ni loolu bokkul ci loi bi. Kon lan moo tax depuis boobu ba léegi nag amul benn mouvement?
Oui, d'accord. Alors keneen koo xam ne itam ñu ngi koy tudd ci mbir mi, ndax nag jàpp nañ ne bu yëf yi amee nii loxo ma nga ca ñeer rapport Covid 19, Mansour, tey ci suba ñu ngi koy seen fa foofee ca Division des investigations criminelles. Dafa mel ni yëf ya tàmbali nañu ngir rek itam Haute Cour de la justice mën koo déglu, kazaalika itam pour Ndeye Saly Diop Dieng.
Waaw, waxoon nañ ko fii, nee nañ ne Mansour mbiram day soog a door. Waxoon naa ko fii, Mansour Faye mbiram, newoon nañ leen mbiram day soog a door, tàmbaleegul sax. Bi muy nekk fii di naan day daagu, ñu ni ko naxaar. Te lii rek day wane te day légitimer ñi doon wax ne Mansour Faye warul génn réew mi, parce que Mansour Faye bu génnoon, liñ koy toppee ci wàllu Covid bi, surfacturation yi nga xamante ne def na ko, ak njuuj njaaj yi ñu koy toppee, mais kon ça veut dire que loolu dañ ko dañuy bàyyi mu sedd quoi, comme ni ko gars yi di waxee. Parce que Mansour Faye bi bu génnoon du ñëwaat. Il faut que ñu leeral, te leeral gi moo tàmbalee, day dem jëli ne convocation am. Xam nga moom moo doon taxaw naan ku ma convoqué du ma ñëw. Tey moom moo dem ba dikk, ñu jox ko convocation, xamal ko ne da ngay dem fële commission d'instruction de la Haute Cour de justice, ñu déglu la.
Déglu la.
Wax la bu fekkee dañ lay topp lii ak lii lañ lay toppee, def enquête. Te day tàmbale, te du moom kese. Ndeye Saly Diop Dieng day dem. Moustapha Diop day dem.
Ismaïla Madior.
Ismaïla Madior Fall day dem. Parce que ñu expliquer ñu.
Sophie Gladima itam.
50 millions yi mu jël, delloo ko. Ndax li Cheikh Bara Ndiaye wax ne téye na 50 millions yi 2 mois, jotul reliquat, moo tax mu delloo ko. Wax il faut ñu expliquer ñu non.